Liggéey am na liggéey yoo xamante ni amatul Europe. Am na liggéey yoo xamante ni amatul Europe. Doon caissière ci supermarché bareetul. Doon vendeur d'essence ci essencerie amatul. Lépp boo ñëwee yaa koy jaayal sa bopp, yaa koy jëndal sa bopp. Jaay journal ci Europe amatul. Lu ko sabab? Journal bi yaa koy jaay sa bopp. Ay tàngal ak yu sew sewaan yooyu nga xamante ni tey da ngay romb sunu jàllo bi mu yoree palaatu guro wala palaatu tàngal wala laneen, amatul. Fexe nañu ba yooyu yépp boo dikkee yow yaa koy jaay sa bopp. Mu ne loolu nag dafa wane les réseaux sociaux li mu commencé def ci réew mi. Soo demee ba ku mer ku ne jënd portable, la muy njëkk a def mooy créer une télévision du web. Kooku mooy wane ni ca kanam bu ñu amul conscience jëm ci nu ñuy duggee ci réseau yi, boo moytul dana sànq sunuy penc. Am benn xale bu ñëw ca Tiwaawan, ndeysaan, indi portable bi ni ma dama bëggoon nga ñaanal ma ci. Ma ni ko lii lan la? Mu ne ma dama créer télévision. Télévision. Ma ni ko télévision ak portable? Mun ma waaw waaw, ci lay waxeek waa àdduna bi. Portable bi ci lay waxeek waa àdduna bi. Ñu jël ma, ma def live, ma wax lu ma bëgg a wax. Ma ni lii ku ko seetaan àdduna tukkil. Parce que bu fekkee ni léegi lu toll ni liggéeyu télévision ak ni mu amee solo, outil yu télévision ni mu amee solo ci àdduna bi, avancement wu àdduna dema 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 dem ba ñu jàppe ko lu dëgg la, lu virtuel la, waaye ñu jàppe ko rekk lu banal. Ba ku jóg soo meree da ngay njëkk a def wuti portable, créer sa web TV, commencé di wax lu la neex, ku la neex. Saaga yi léegi amul kenn koo xamante ni doo xëy suba ba ngoon te doo déglu ci télévision yi saaga bu ñu jëmale ci kilifa goo xamante ni mënee su ko woon wala boog waree su ko woon sax xalaata jegeñ bay jël ñaaw ñaaw ak i ñaawteef di ko ko dëppale. Te loolu yépp moom la ñu taseel di ko gis suba soo xëyee, ngoon soo gontoo, toujours mu ngi dox. Yaa ngi gis kilifa diine yi nu amoon nga xamante ni ñooy sunuy symbole penc. Am na ñoo xamante ni gisuñu dara ci ñoom lu dul suba suñu xëyee nañ leen ñàkkal fayda, nañ leen banaliser, nañu jël jànq bu jigéen tegal leen ko ci seen wet, parce que intelligence artificielle maye na nga sos lu la neex jëmale ko ci nit. Mën ngaa fekk kilifa nga def ko mu mel ni ku def taatu neen, yaramu neen. Mën ngaa fekk kilifa nga dem wuti njànq su la neex nga ñëw tegal ko ko ci wetam mu mel ni soxnaam la. Ci ay tooñ-tooñ nga dëkke ko di ko def, foog ni bul bi du retourné wu waat contre toi. Sëñ Abdul Aziz moo nu ko waxoon, nee na soxna Astu moo ko waxoon ni ko bul gis kuy def lu baax ba nga foog ni lu baax daf dul jariñe. Waaw, parce que gisoo ni jariñ na ko rek nga ne ah kon day jarul woon mu koy def. Mu ni déedéet, bul gis kuy def lu baax ba nga foog ni lu baax daf dul jariñe. Mu ni ah kay, lu baax dana jariñe, waaye balaa ñëw ci yow dana dem dajale ji ay mbokkam yu baax. Su leen dajalee ba ñu doon ab dayire, ñu ñëw jóor la ko ba nga xam ni def lu baax rek moo jara def. Mu ni waaye bul gis kuy def lu bon ba nga foog ni lu bon du.
Du ko mës a wàññi. Aha kay, nee na lu bon balaa yegsi ci yow, dana dem dajale ji ay mbokkam yu bon, mbon googa àndandoo ñu doon ab dayira. Duñ sax ab dayira, xanaa ab club la ñuy doon, ndax dayira dafa baax, dayira liggéeyu mag ñi la, waaye ab club la ñuy doon. Club boobu nag, bu ñu dikkee, nee na buñ la fayee sa bor, nga xam ni lu bon dara jaru caa def. Mel nag yooyu moo nekk ay yu daje daje ci sunu penc yi, ba nga xamante ni tey li ñëpp seetlu te noppi ko mooy le danger est là devant nous tous les jours. Yaa ngi koy dund du matin au soir, yaa ngi koy dund ci penc yi, yaa ngi koy dund ci barab yëpp. Yow mi sabab lii mu am, ñeme gu nit ñeme safaane sunuy kilifa, na la wóor ni tu en recevras autant que ñoom ñi nga ko yabal ci ñoom. Parce que ab saagaw ndey nga jël ko jox ko ay kilifa yoo xamante ni Yàlla rek ngay waxal, Yàlla rek mooy seen mbir, liñ lay digal lu la baax dong lay doon, nga xëy xëy pour rek banaliser leen parce que da nga bëgg nguur, te nguur gi ngay xëccoo du dara lu dul mbalit. Seydina Abubakar radiyallahu anhu moo ko waxoon keroog ba mu njëkkee ñëw ci xilaafa. Seyd Cheikh nee na bi mu ñëwee, mbokk yi jël ko ni ko nañu dem ca buntu dëkk ba. Nee na ñu àndandoo dem ca buntu dëkk ba. Nee na mu wan ko ay jal-jal, jal yépp di jali mbalit. Mu ni ko wax ci nag, ndax mu ngi bëgg a sànk sunu dund. Moom Seydina Abubakar nee na ni leen: waaw kay, lii mooy rëmzu àdduna bi ngeen di dund, ngeen koy xëccoo te fekk na lépp jali mbalit la, lépp. Waaw, yéen a ngi koy xëccoo waaye fekk na lépp jali mbalit la, ndax bu demee ba yegg nga xam ndax njariñ la wala du jariñ. Moo tax kon jarul xëccoo. Ni kon nag les réseaux sociaux installent les hommes dans une nouvelle société, celle de la pauvreté embellie. Une pauvreté embellie mooy, xam nga, booy seetlu ñii def seeni selfies, dañuy dem seet fa ñu bëgg a wane ci seen bopp, waaye fa ñaaw ci ñoom duñ ko wane mukk. C'est ça qu'on appelle une pauvreté embellie. Yenn say sax duñ ko defee foofu, dañuy dem ci ab hôtel, fexe ba am fa espace, taxaw fa pour wan la ni ñu ngi ci lii di ko wane. Ça, c'est une pauvreté embellie. Dañ ko rafetal waaye lu ñaaw a ñaaw la, où l'idolâtrie de soi est présente chez le grand nombre. L'individu devient spectateur de sa propre vie. L'homme décrit ses tristesses et ses désirs, ses pensées passagères, la foi en une beauté qu'elle puisse être avec une probité profonde et calme. Les publications, photos de vacances, moments festifs et créent une illusion d'accomplissement même pour ceux qui vivent dans des conditions modestes et précaires. Derrière ce phénomène se cache une tension entre une résilience face aux difficultés et une aliénation par l'apparence qui appelle à repenser nos rapports à la technologie, à la vérité, à l'équité sociale. Kaddu gi daal foofu laa koy yemale. Ça, c'est une lecture que je voudrais partager. Dama ko bëggoon a rek seddoo ak yéen pour ñu xam ni am na ci sunu pénc ay taxawaay ak i warteef yoo xamante ni kenn ku ne war na la nga war koo jóg taxawe ko Responsabilité bi Yàlla def ci sa jëmm, nga taxawee ko pour wax ni non, non à la violence, parce que violence du yóbbu fenn lenn. Non à l'injustice, parce que injustice bu xasee am ci pénc, bokk na ci sabab yi mën a nërmeel pénc yi. Boddi nit koo xamante ni dafa bokk ci réew mi, nga xëy xëy boddi ko parce que rek àndu leen. Boddi kontewu xeet bokk na ci yi gën a indi catastrophe ci pénc. Boddi konte yi diine bokk na ci catastrophe yi mën a indi catastrophe ci réew mi. Te ñu ngi koy gis, mu ngi commencé di am. Ñàkkal fayda kilifa jàmbur, doyadal ko. Te am na koo xamante ni bu ngeen xeexee yaa ko tooñ, parce que ku la waxul dara fonk kilifaam, kon bul doyadal kilifaam. Foog naa ni bari na yu baree bari ñu war ko wax te du jeex ci fii. Dama ne woon tey danaa ñëw rekk gàttal ko lool, parce que bëgguma woon mu yam. Xalifa bi muy wax ak le préfet wala bokk le commissaire, daf ko ni: "Ah, fii kat dañ ko war a kii, mais 22 heures waru koo dépasser." Moom it mu jox ko baatam ci ni 22 heures waruñu koo dépasser, bu ñu dikkee duñ fa yegg. Waxoon na ma itam ni ma ñëwal, jógeel fi nga nekk 18 heures ndax nga mën a yegg si 19 heures. Finalement, je ne suis pas venu à 19 heures, je suis venu pratiquement un peu plus tard que 19 heures. Waaw, nañu damay bañ nga taxaw. Ma ni waaw, am na koo xam boo ko woowee di ko taxaw looti ci mbedd naan xaaral tànt ba fees. Wax dëgg Yàlla, kooku moom kenn du ko def. Waaye dañuy woote waat rek nun ndaw yi, ñu delluwaat takkute taxaw, nu delluwaat jàpp lii nga xamante ni mag ñi ñoonu ko jox. Mag ñi nu ko jox, seen mbaaxu boroom moo dikk ci ñoom, ñu xëy xëy am lu ñu xéewale seeni njaboot jox leen ko. Boubacar Obey Diop moo ko waxoon nag le roi du Maroc, mu ne ko ñu bari foog nañ ni Sénégal li mu am ci fii, am ko ci wàllu diine, mu ngi ko jëlee ci ay mag yu dëkk Mauritanie wala ca Maroc. Mu ne déedéet, ñooñu seeni xarit dong lañu. Mu ne waaye lañu am, mbaaxu Yàlla moo ñëw ca ñoom. Mbaaxu Yàlla googu ñëw ci ñoom nag moo tax mu ni dafa war a nekk fierté njaboot. Nous devons être fiers de ce que nos ancêtres, nos pieux devanciers ont réussi à faire pour ce pays et pour ce peuple. Ku ko xamul, nun ñu xam ko. Am na ñu ko xamul, am na ñu ko xam ba noppi lànk, am na ñu ko xam ba noppi rekk parce que noonu la ñu gisee seen dund, waaye du ñu am ndam. Ma wax ko fii te fii ba bufte di wal nag, na ngeen ko fàttaliku ni sëñ Moussa moo waxoon ni du ñu am ndam. Am na koo xamante ni ku ko ñàkkal fayda, bis dana ñëw Yàlla ñàkkal la fayda, nga xam ni ah, yaa ko leble woon. Nun nañu taxawaat pour défendre sunu kilifa yi. Defe naa c'est la énième fois ma di ko wax ci ay jataay. Li tax ma di ko wax it, xam naa li tax, parce que am na ñoo xamante ni ñoom seen bakkan rek la ñu jiital. Servir ce pays sax taxu leen a itteel. Waaw, yow da ngaa bëgg a servir ce pays tey, waaw, lu neex dong nga koy servir. Déedéet, da ngay dem mos li ci biti, mos mettit mettit yi, demal ci àll bi nga xool comment ils vivent. Nitu àdduna bu bëgg a jariñ Sénégalais, doo toog ñeenti mur ci Dakar naan fa ngay toog pour jariñ leen.
Da ngay génn ñeenti mur yooyu dem fekki leen ca seen àll ya, génn ñeenti mur yooyu muy seen bureau yi dem fekk leen ca seen coono ya. Rawatina nag toujours bu may wax danaa ko wax parce que man mooy sama métier d'activité, baykat la. Yenn say nga dégg ñu laa mbay mi taw na, taw na, Allah day tey ren. Les chiffres qu'on donne pour ku xam le monde rural ak li muy def, xam nañ ni ay chiffres yu faux, c'est des chiffres faux. Ndax li tax ma di ko wax, dafa am benn DRDR boo xamante ni dafa nekk ci benn barab. Moom daal liy itteem mooy bu tawee mu woo ña gox ba doon taw ni leen wutal leen ma paan ngeen tegal ma ko. Su paree mu natt loo leen paan ba fa mu yem pour mën a wax ni nangam ci pluviométrie am nañ ko. Te loolu jombewul parce que pluviométrie léegi météo lim ciy génne toujours mu ne la dana taw te nangam mooy wàcc ci taw. Inondation yi fi am yépp météo wax na ko. Kon kañ loolu jombewul, waaye dafa am liggéey yoo xamante ni li ma doon wax ni un ingénieur agronome a son bureau dans les champs, à l'air libre. Il n'a pas besoin de quatre murs pour s'y cloîtrer pour ni dafay doxal mbayu Sénégal. Amul. Bu defee nag ku ne bëgg caa wax ni waaw waaw taw na de, waaw waaw taw na, inondation am na. Boo demee ca Touba inondé na, Tivaouane inondé na, Ndakaaru gi kazalik. Waaye est-ce que dafa tax mbay mi doxe na mu waroon a doxe? Bari na ci ñoo xamante ni bi nga leen di jox jiwu boobu fekk na nawet dox na weer ak genn wàll. Comment peux-tu concevoir koo bëgg mu bayal la autant te bi nga koy jox booba fekk na nawet dem weer ak genn wàll? Yooyu mooy yi nga xamante ni tey ñoom dañuy am seen làmmiñ di wax rek, waaye waxuñu réalité, parce que réalité ki koy wax day dem dund ko ba xam ko, xam li xew lépp. Et c'est ça qu'il faut ñu war a taxawaat. Ñu ngi encourager nag activité bii nga xamante ni coordination bi jël na ko.